المسكاي كتبت وقصدي سكر ربي مخاطبا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalib yi yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Daarul Alimul Xabir, di leen nuyoo fii ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xamee ne tey moom la ñuy xoole Serigne Dame Abdourahmane Lo. Yàlla dogal it moom rek moo fi des ci njabootu Cheikh Abdourahmane Lo gu góor gi. Kon liñ leen di sàkku, di ko sàkku ci yéen, mooy Yàlla nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ca dëgëral ko ba lépp loo xam ne way juróom wi liggéeyaloon na ko Serigne Touba, moom mu liggéeyal Serigne Touba lu gétti loola, ci Serigne Touba nangul ko ko ci barkeel ko. Ni nga xamee ne noonu leen leen duggee woon ak yéen léegi, jaar ca barab ya, xam na sëñ bi danañu am lu ñu ci dolliwaat lay firnde, jaar ci néeg bi nga xam ne jant Serigne Touba yi feeñ na fi, jaar ci barab bi nga xam ne fi la Serigne Daam daan jullee ñaar rakkaay 52 at, jaar ci néeg bi nga xam ne fi la Serigne Touba mujjee wiir ak wetam ci penku Jolof gi ba ni mu ñibbisee Touba, jaarit fii nga xam ne foofu la Serigne Daam Abdourahmane Lo génne àddina. Wax leen ba tey waa kër gu mag gi, ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba daan dëkkaaloo ci saayir, ni ñu nekk woon fii ak jant yi fi feeñ yépp. Kon tey ñu ngi nii wax leen daqaar gi ak Cheikh Mamadou Moustapha ni mu fi jànge ak Cheikh Mamadou Fadil ak njabootu Cheikh Khadim nga xam ne Yàlla dogal nañu mokkale fi alxuraan. Wax leen ni daqaar gi yàggee, wax leen it jumaa ji ak juróom-ñaari nodd yi fi Serigne Touba nodd, wan leen it ba tey barab bi nga xam ne fi la Serigne Mbacke Bousso daan dóore yari yoon ci ndigal Serigne Touba. Jamono bi ñuy wax ak yéen, ñu ngi toog ak yéen, toog ak jëwriñu kër gi, jëwriñu Serigne Dame Abdourahmane Lo di Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo, ñu toog ak moom ci saalam, fas ko yéenee laaj nag. Te yaakaar nañu ne duñ ci guddal, ndax buñ nee Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo, kenn ku nekk xam na jéego yi nga xamee ne def na ko ci xeñtu jéegoy maamam bi ak téere yi nga xam ne bind na ko ak conférence yi nga xam ne kenn kuy def conférence ku nekk, kon mën nañoo wax ne gàcc nga laama ci moom, ndax mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a tàmbali ci yoonu murit. Kon yaakaar nañu ne bu ñu ñëwee ba ci këram di ko laaj ci histoire yoonu murit, nga xam ne moom ci la spécialisé wu, ñëw ba ci barab bii nga xam ne ba tey li ëpp ci histoire yoonu murit, kon mën nañoo wax ne fii la nekk. Loolu yaakaar nañ ne war a laaj Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo nag sancub Touba gu jëkk ga, ak it ni nga xamee ne noonu la Serigne Touba sanc barab bi, ak it lu mu ñu ca mën a laabir rek, ñu bàyyee kàddu gi kon sunu wayjur di jëwriñu Serigne Dame Abdourahmane Lo, di jëwriñu kër gi, Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci jéego yi ngeen dox di ñëw fii di ma laaj ci wet gi nga xam ne moom rek la mën a liggéeyale Sëriñ Tuuba. Muy xamle ay mbiram, liñitu ay mbiram ba noppi di ko xamle. Sëriñ Tuuba bi muy sañ ci Tuuba gi, dañoo tabaski ca Daaru Salaam. Tabaski googee 1305, 305 mooy tabaski googee. Ba ñu tabaskee ba teg ci juróomi fan, ku baax ki dafa réer 15 fan yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk. Taalibe yi di doñ doñi, di tes tesi. Jamono yooye ay jamono la yoo xam ne àll bi ab gol la boo xam ne ay gaynde ki bukki ak i ndegment rek ñoo fi nekk. Amul kenn koo xam ne kii Yàlla may na la aw fit ngay dox yow dong di ko wër.
Ñi ko daan wër kenn ñi dañuy yori fetal, ñi yori jaasi di wër. Bi ñu wëree ba nga xam ne bii bis ba mujj ci tabaski wa, ci tabaskiwu 1305, bis ba ca mujj ci la 15 nit ànd, 15 nit ànd, àndandoo di ko wër, ñi yori fetal, ñi yori jaasi. 15 nit yaak juróom ñu ngi nii ma tuddal leen. Ku ñuy wax Sëriñ Momar Jàllayaabe benn, Sëriñ Coon Ka ñaar, Sëriñ Adama Sall ñett, Sëñ Malamine Njaay bàyyi Sëñ Fallu Njaay xewar, Sëñ ama Ahmadou Guèye Mbaabu maami Ndaam Guèye mii, Sëriñ Mamar Buso, Sëriñ Masamba Buso, Sëriñ Mayasin Ummi Mbay, Sëriñ Amadou Maxtaar Jeng, Sëriñ Maxtaar Penda Jeng, Sëriñ Abdourahman Lo, Sëriñ Amadou Ajara, Sëriñ Omar Soose, Sëriñ Momar Mbay Ngol, Sëriñ Ibrahima Jéey. Fukk yooyu ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi, kenn ku ci ne gànnaayu, ñuy wër di dox ba tase ku ñuy wax Buubu Ja. Buubu Ja ab tukulóor la boo xam ne rëbb la daan def, Mbakke ba walit la dëkk. Bi ñu taseeg moom, mu laaj leen lu ñuy dox, mu laaj leen lu ñuy dox. Ñu xamal ko ne ko sëñ bi day 15 fan ci tey def noo réer, xamunu fu mu ne. Mu ne leen man day doon naa rëbb ci déeg bu ñuy wax mbal. Ba ma fa jógee am na garab goo xam ne séen naa lu fa toog luy niru nit. Fukk yooyu ak juróom àndandoo dem ba jub bépp yi nga xam ne moo nekkoon ci digg jumaa ji. Bépp googee foofa la sëñ bi toog. Ba ñu ko séenee mu toog ci taatu garab gi, Buubu Ja ne leen ma nga nee, daldi dem.